Xale day jaar ci ay wayjur, muy ndey ak baay. Waaye bu laajoon baay wala nga laaj ndey ne ko ci affaire yar doom, dafa kenn ku ci ne yaakaar na ne yow yaa ko xam. Léegi baay ak ndey ju ne rek, soo laajee mu ne xam naa nu ma yaree sama doom. Que doom ak njaboot dañ koy préparer très longtemps.
Maanaam parents yi sax dañu leen war a éduquer.
Dañ leen, waaw, dañ leen war a préparer. Kenn ku ne da nga war a préparer. Boo dee bay takk jabar, nga xam ne war a doom ak njaboot sosu na, da nga war a préparer si yar gune yooyu. Xale bi, dès que mu juddu rek, déjà communication muy comme nit la, am na mu day xool, di observer, di sentir, di am ay besoins. Donc communication bi dafay dal di ñëw. D'abord l'écrit, message yi mu jox, naka la ko yaay ji sentir, mu ci lay jël moom itamit jàng yaayam aussi. Demande d'objet mooy fi nga xamee ne xale bi ci biir communication bi bugg na di laaj ay affaire, ñu doo ko jox. Te mënu gudd a wax. Léegi nag boobu désignation lay tudd. Boobu langage boobu, langage par désignation mooy am.
Désignation, di désigner ay affaire te mënu ko wax.
Su te mënu ko wax, parent bi wax ko.
Yow parent bi nga koy gunge di wax tur bi lan la, mu mémoriser ko.
Ngay ko gunge. Bu fekkee ne yow nag du la éducateur, man ngaa ñàkk a ba xel loolu. Xale dina di laaj dara, di insister de façon boo xam ne embarrassante bi, de façon boo xam ne kii te perturbe. Même dem na ba ci xale bi sax bu juddoo xees, lampe yi ñu taal di ko fay, yow yaa koy jàngal lumière bi wala nga tàmmal ko ko wala lëndëm bi. Donc depuis nga ngénte sa doom bi, première semaine bi nga war nga xalaat ci comportement yu baax yi.
Si si si.
Très tôt ngay surveiller à ces comportements là ak comment répondre à ses besoins aussi. Sa doom fi mu nii mën na toll ci obstination, day am dëgër bopp. Kooku it naturel la. Bu dafa am phase boo xam ne l'enfant est vraiment sensible, imitation da koy def. Lu nit def, xamal moom lay imiter. Alors autonomie aussi dafay am, dem ba xale bi di def yoo xam ne da nga xam ne yii moom autonomie boppam la, da ko defal boppam. La formation de la personnalité yëpp dafay jaar ci yooyu. Waaw, xale bi da lay invité nga ñëw, da lay invité nga wax, da lay invité nga def nangam. Loolu moo tax demande d'invitation. Kooku dafa am nu ñu ko répondre ak naka la ko xale bi de manifester. Parce que mënu ko wax. Sa doom bu dëgëree bopp, xëy na boo dëgëree bopp da nga xam ne yaayam.
Nga ne papaam la niru wala yaayam la niru.
Papa ji la ñu wala yaay ji, du ñàkk certainement. L'héritage hérité, caractère héréditaire de boobu du ñàkk mu nekk ci. Benn obstination boobu am na source fu bay ko. Par exemple léegi moom moo doon def dara, nga bëgg du ko def. Nga wax ko mu bañ. Y a plusieurs solutions pour nga am ma nekk ko ci sa ci sa ci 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 mu bàyyi ko. Kii moom bu laajoon kaas bi ne bu laajee kaas bi, nit ne damaa jox kaas bi. Neex naa, neex naa, ndax parce que indil beneen affaire bu mooy kaas bi bu bees ci bëtam bi rek, mën naa am mu bàyyi boobu. Avec tous les objets lii ci ñi am ci kër gi, naka nga ci mën a créer un benn court langage, un exercice de langage. Waaw.
C'est-à-dire?
Defal benn exercice boo xam ne da nga ci jéem a éduquer xale bi, jéem ci xam loo xam notion boo xam ne est-ce que xam na ko wala xamul ko, wala ordre boo xam ne mën na ko exécuter wala déet.
Am na ku ñëw ci invitation bi te waxtaan bi pareegul sax, donc épisode 1 bi dañ koy dagg parce que.
Waaw, kon ñu bàyyi ko nag ba beneen yoon.
Khadija ñëw na bëgg bokk ci émission bi.
Waaw.
Wax yow.
Ah waaw, ah.